Télé, c'est que de la télé miroir du Sénégal. Réagissez en temps réel ak téléphone bi, ak réseaux sociaux yi, ak fu ngeen mënti nekk ci àddina. Dañuy dem fekki en direct waa centre d'appel Jupiter. Centre d'appel Jupiter nag, xam nga ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Et que saa yu ngeen xëyee mën ngeen woote foofu ci 628 43 43, ñu firil leen seen ay gént wala ñu seetal leen, wax leen seen yu baax. Besel, sànq bi ñu ñëw ci coulisse, dafa am gént boobu wax, gént bu doy waar.
Waaw, Pape Cheikh, mooy dama gént maak samay xarit, ñu ànd dem lekk dibi.
Yàlla moo ci bokk. Bu ma ci boole de.
Dibi la gént, dibi.
Yàpp.
Dibi la gént.
Gis nga ko de, man moom lekk, ah, man fu ma dem ñëpp xamee nañ ma jikko ba dama koy gént, dama gént maa ngi ànd ak samay xarit. Léegi nag bi ñu demee nag, ñu defaral ñu dibi bu saf sàpp nag, bu neex, bu am moutarde ak soble, ñu dagg ko. Gént la di caaxaan.
Waaw, eggali.
C'est que gént bi daf ma mujj Xam nga ay côtelette yu kii ak graisse.
ah man suite bi laa bëgg.
Li géwél bëgg, ndawal bu baax.
Waaw, non, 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 gént bi vraiment kii bi dafa neex trop nag, dibi bi. Léegi ñu tegal ñu ay fruits ak ay boissons.
Yëpp ci gént.
Lekk nga wala lekkoo?
Bon, léegi d'abord yow dama lay may kon ñu firil la sa gént, mais ci kanam.
Waaw, d'accord.
Balaa waa centre d'appel bi di firi gént, dañu fay fekk oustaz Abdou Karim Ba. Oustaz Abdou Karim Ba nag moom mooy firi gént yi foofu. Mais balaa mu lay firil sa gént d'abord, dañu koy nuyu et puis mu présenter ñu liggéey bi nga xamante ni moo am foofu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu. Ndax mën nga ñu wax rek liggéey bi naka la demee foofu ca centre d'appel Jupiter?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Pape Cheikh, ñu ngi lay dalal jàmm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla ci émission bi ngay def muy Yeewu Leen.
Amiin. Jërëjëf Ba.
Yàlla na la ci Yàlla defal jàmm, may la ci ndam bu yaatu. Ñun nag ñu ngi fii ci centre Jupiter, wax dëgg Yàlla, nekk ci liggéey bu mag boo xam ne dañ ko ubbi, préparé ko pour askan wi di ci jëriñu. Moo tax gis nga téléphone yaa ngi sonné rek, Pape Cheikh. Wa ala kulli xaal, liggéey bu mag bi askan wi lañ ko jagleel. Di bëgg ñi ñuy woo saa yu ñu bëggee jot ci 88 628 43 43 wala 88 628 03 03. Muy liggéey bu mag bu ñu jagleel askan wi 24 heures sur 24, ñu mën ñoo jot, ànd ak ñun, lu ñu bëgg ñu laaj, ñu xamal leen ko. Ndax askan wi lañ fi nekkal, luñ ci soxla rek incha Allahu. Su ñu ànd ak ñun ci numéro yooyu, dañ leen ci indil ay leeral. Pape Cheikh, defe naa ni xat-xat yi téléphone Mën a waxtaan ni ñu war a waxtaane.
Téléphone baa ngi sonné rek.
Moo tax gis nga mbir yi xaw a xat tuuti. Pape Cheikh, ñu lay ñaanal jàmm ak salaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bapulo. Alors dinañ dellu si waat ak yéen foofu en direct. Bu ko defee nga firil ma gént gi nga xamee ni Besel moo ko gént. Dafa gént ay côtelette ak yu baax yu ànd ak ñamato.
Non, waaw, non, mu am moutarde nag, non, côtelette yu neex, mais affaire bi xaw na ma tiital tamit tuuti, parce que xam nga tamit des fois da ngay gént ci biir nga jóg rek daal di tiit. Xam nga des fois da ngay gént foog ne yaa ngi ci diggu gént gi, da ngay foog ne dëgg la, mais boo yeewoo.
Man ban gént laa bañ?
Da ngay découragé.
Ban gént laa bañ? Dama géntoon yàgg na, mois de décembre bi, Pape Cheikh Diallo. Ñu ma nekk milliardaire, amay xaalis ci fo quoi. Pape Cheikh, ma jéggi si yàgg dégg xale buy fo ci mbedd bi di yuuxu quoi. Ma bëgg ko dugal ci biir gént yi parce que bëggatuma yeewu. Parce que jooy naa. Fekk maa ngi xëy banque ba xamuma fu samay laa féete. Ma naan nii xaalis bi pour man. Bëgguma yeewu.
Te dégg naa boo géntee xaalis da ngay yendoo banque.
Waaye banque laa def.
Il paraît ça dépend ci li ngay gént. Bu dee pièce nga, ay pièces nga gént, baaxul.
Mais ay billets moom.
Bu dee Fekkee ay billets nga gént.
Man ay billets yu bari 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 bari.
période boobu Après am nga ci xaalis bu bëri.
Waaw, mos naa nag. Waaw.
Sérieux?
Waaw, mos naa.
Boo géntee ay billets.
Boo géntee billet ak pièce en même temps nag?
Da ngay ñàkk am.
Waaw.
Wala
Da ngay ñàkk am en même temps. Xam nga dafa bëri ay croyances ak ay affaires yoo xamante ni même tubaab yi dañu ko gëm, ah. Et ñun tamit yooyu, comme par exemple wokk wokk sa loxo bu xasanee dafay am xaalis. Ah, bët buy raf, koo gëj a gis. Ak yeneen ak yeneen. Lan buy xasan?
Tànk buy xasan.
Tànk buy xasan, xanaa dox la.
Da nga am waajam daal.
Ah, daal bu bees.
Am na ñuy wax nag, am na ñuy wax tukki.
Ok.
Am na dañuy naan tukki la.
Ok, mais moi je signe et je persiste ak sama ginaaru fajar dafay yokk wërsëg, il paraît. Baatu ginaar.
Loos bi.
Loosu ginaar bi.
Kay bàyyi.
Ah oui, loos bi, loos bi, waaw.
Loos bi man.
Loos bi c'est toute la journée dafay joxe wërsëg. Mais ginaar, dégg naa boo xëyee ndekkee ko, dafay joxe wërsëg.
Tànku ginaar tamit am na solo lool.
Tànku ginaar.
Waaw.
Tànk bi ak pati wala tànk bi ñuy lekk?
Maanaam tànk du pooj bi.
Ah, bi ci boppam, bi ci suuf.
mooy waa Bi ci suuf. Am na ci kër yoo xam ne Ñaari tànk yëpp.
Tànku kanam wala tànku ginnaaw?
Ginaar ñaari tànk la am, bàyyi ko rek.
Et moi,
Dañ koy
Yow tu cherches. Ma doy chercher.
Mado.
Sans m'en rendre compte.
Ginaar ñeenti tànk la am.
Non, bi mu waxee ñeent, maa ngi doon xalaat ne ko wax ko yu kanam yi. Heureusement.
Nen fu mu jóge?
Fàtte naa ne ñaar la.
Fu nen jóge?
Ci ginaar.
Fu ginaar jóge?
Ci nen.
Ci nen.
Fu nen jóge?
Ginaar.
Fu ginaar jóge?
Le fait la poule. L'histoire de le fait la poule.
Merci.
Mais bu jiitu sérieusement.
Nen. Ah non, ginaar Man pour man ginaar, pour man ginaar moo Ginaar la ñuy sàkk, après mu nen.
Léegi ku ko nen? Du ci nen bi lay génn.
C'est bizarre.
C'est bizarre.
Parce que nit la njëkk a sàkk, après mu jur.
C'est bizarre.
Mais nit la après, mais les nen la.
Non, defe naa Yàlla ginaar la njëkk a sàkk.
Oui, ginaar la njëkk a sàkk quoi.
Sàkk quand même.
Après ginaar nen.
C'est comme doomu aadama. Doomu aadama doomu aadama moo ko jur.
Moom la njëkk a sàkk.
Mais suñu borom dafa sàkk d'abord doomu aadama.
Moo ko jur.
Mu jur Kon on décide que c'est le ginaar.
Doomu aadama yooyu noonu ñëw. Jur rek.
Ah, on décide.
Voilà.
Jur rek.
Doomu aadama yooyu meññ rek. Jur rek. Jur rek. Ayca léegi oustaz Abdou Karim Ba, yow tubaarkàlla, man damay kontaan ci yow ndax foofu nga ne ñi jot a jaay jaar ci centre d'appel bi, jot naa seen ay commentaires. Léegi dama bëggoon oustaz nga firil ma gént gi nga xamee ni sama rakk ji Miss Bass moo ko gént, oustaz.
Waaw Pape Cheikh, li nga laaj bu am solo la, muy li géntu Besel Baas ak xaritam bi, muy mbir yàpp. Ñu ngi gént nekk ci dibiteri, lakk yàpp di ko lekk ak fruits yi ci ànd ak yooyu yëpp, incha Allah. Dinañ ko leeral, waaye nag dañuy koy wax rek, wax dëgg Yàlla, yàpp moom ci gént wax nañ ko, xul naa zalika miraaran. Allahuma fi lxulmi maradun xatir fi jismi l insan. Yàpp guddi wéeru di yaram la, du lu gën. Amaa na fruit moom baax na bu fekkente ne ñor na, baax na. Su ñorul nag, maa fi zalika xayr amul. Yàpp fruit daal moom bu ñorul baaxul, waaye yàpp guddi moom gént di ko lekk baaxul, bu ñor ba baaxul, bu ñorul ba it ala kulli xaal baaxul, waaye sopp nañu nga def sarax.
Ah, lu muy sarax?
Sarax bi nag, Pape Cheikh, mooy na génne 2 kilo mboq ak dugub.
Waaw.
Mboq bi mu jox ko góor, dugub bi mu jox ko jigéen, muy la am solo ci sarax ci wàllu gént yi mel noonu. Daf ciy baax lool mu bàyyi ci xel.
D'accord.
Waaye gis nga Pape Cheikh, téléphone bi sax mooy ñu mën a waxtaan ni ko wax ne niñ ko bëggee, ndax téléphone yu bari. Waaye ba tey it ñu ngi wax nit ñi ne la ñu ngi fii ci centre Jupiter bu mag bi, numéro portable bi ma yor na dafa am solo ci yëf yi. Ndax ci ngeen ñi mën a jotee 24 heures sur 24, 7 sur 7, muy 88 628 03 03 wala 88 628 43 43. Lii daal Pape Cheikh lañ lay bàyyee li la tàggoo.
Waaw.
Di la ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci émission bi, fi nga bëgg a àgg Yàlla àggale fa.
Amiin, amiin.
Bi jaahi sayyidil wujud, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal leen ko, defal ko askanu Sénégal.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf oustaz Abdou Karim Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bu ca kanamee itam naa fa fekkaat sama beneen xarit, mu ngi toog ak kanamam gu mokk.
Mu yéen.
Kuy liggéey ci centre d'appel bi kanam ngee mokk, mais ak am xam-xam. Seydina Omar Ngom.
Da lay soppali
Dafa dotom. Waaw, léegi sax dafa jóge day parce que man dama essayé woote foofu quoi. Allo, waaw, man Seydina Omar Ngom. Seydina Omar, damaa bëggoon seetlu. Waaw, léegi gaaw jàmm yeex jàmm, gaaw jàmm yeex jàmm, génne salax. Seydina Omar Ngom, nañ la fekk foofu ci centre d'appel bi en direct. Bu ko defee nga seetal ñu tey ci Yeewu Leen, comme gis ngeen ni ñu ko defee ci àjjuma bi. Dégg nga li oustaz wax, donc loolu ngay génne sarax.
Moom kañ bind na ba.
Voilà.
Bind na ko ba.